Xasida kon xam nañ ne day tarbiya. Waaye ndax tarbiya gi muy tarbiya war naa tax ñun ñu yem ci xasida yi kon su boobaa. Ndax su ma xamee ne kat suñu Afiya sama sëriñ mii kat daf may tarbiya ci xasida, ma far yem ci xasida yi. Léeg-léeg boo xoolee mën ngaa gis bayit walay xamal na la sëñ bi nee na samay xasida kawe na sëriñub tarbiya ak sëriñub tarxiya. Léegi kon ndax loolu danañ ci mën a déggee ne kon mën nañ caayam bañ a wutib sëriñ?
Waaw, ngir tontu laaj boobu de am na luñ bëgg a bàyyi xel. Li nga wax ni bari nañu koy faral di wax, sama xasida yi day day tarbiya, day yegg di tarxiya, di féete kaw sax sëriñub tarbiya ak sëriñub tarxiya.
tarbiya, di tarxiya, Macha Allah.
Waaye man li ma seetlu mooy du faral di jëfandikoo baatu sama xasida yi, sama mbind lay wax, sama mbind.
Kitaabati faaxa.
Kitaabati lay wax, wala xatti wala tawaalifi. Waaw.
Ilaa tawaalifi yaquudu lahu
asraar laa ilaaha illallah. Yaquudu xatti al murid qaadir baaqi musasan kulla mari ila siwal Mu ngoog, dégg nga, yu mel noonu daal.
lil muallami.
Kon mbind mi la wax.
Mbind mi lay doon.
Mbind mi li sëriñ bi bind. Sëriñ bi nag li mu bind ñaari xaaj la.
Macha Allah.
Yoo xam ne kii mbind mi di womat jëme ko ci Yàlla day aajowoo mu jël ñaari xaaj yëpp. Xaaj bu njëkk mooy xaaj bi lay jàngal sa diine, jàngal la tawxiid, jàngal la fiq, jàngal la ba nga xam ne yow li nga soxla ci diine xam nga ko.
Mooy jëm ci xel yi nga doon wax léegi.
Waaw. Ak xaaj bi nga xam ne ginnaaw bi nga xamee sa diine ba xam ni nga koy jëfandikoo, xaaj bi nga xam ne moom day dëgëral sa ruux, day defar sa bakkan, di dëgëral sa ruux, day yéege. Waaw, mooy li lay jox madat. Nga xam ne li nga soxla woon ci sëriñ, ci gisub sëriñ, sëriñ bi ngay gis, sëriñ bi matub sëriñ, boo gisee jëmm ja, gis ga la muy def ci yow, loolee day ne ci xasida yii.
Xasida yi.
Ci xaaj bi, xaajub ñaareel bi, loolu daf cay nekk. Su ko defee loolu mbind mépp kon ngay boole, waaye doo jël Genn wet rek bàyyi ga ca des.
genn wet rek. Dëgg la.
Moo tax sëriñ bi di wax naan hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati Yow sama borom, jubal nga sama njaboot.
wa bil madhi. Macha Allah.
Ñu waxee moo njaboot mooy njaboot gi gën a yaatu, mooy ñëpp ñi gëm Yàlla te yaakaar ko te bëgg a jariñ ci moom. Taalibe yi ak jegeñaale yi ñëpp ya nga ca. Loolu foofu daf wax na xam-xam yi diine yi bi aqdi ak tasawuf wal fiqh. Loolu mooy bind, loolu mooy lam ca bind. Léegi bi ci toppaat mooy li ñu tuddee ñun ñu baaxoo tuddee xasida, mooy yi nga xam ne sëñ bi da ciy diyaale ak boroomam, mooy nga xam ne zikr moo ko tënk ak sukru ak yi nga xam ne da ciy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo xam day julli ci moom wala mu koy tagg.
salaatu ala
Nga xam ne kon loolu lépp ngay boole mooy mbindum sëriñ bi nga jàpp ci. Loolu nag nit day am fu muy toll, fu muy tax mu mën a def loolu.
Waaw, du ñëpp ko mën a def.
Loolu ñëpp mënuñu ko def.
Dëgg la.
Waaw, ñëpp mënuñu ko def.
Waaye ki koy def moom faaw mu boole yëpp.
Faaw mu boole yëpp moom, te lu ci ne mën caa jëfandiku te du tàgg kenn. Waaw. Nga xam ne moom da koy day, waaw. Nga xam ne kon boo kooku day géeju kon ci xam-xami sariya yi, géeju ci xam-xami xaqiiqa yi. Min tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi xaqiqati ma min qabli riyaadaati istiyaadu ma ishaari qablahuma min jaalibaati xururin.
Ma shaqawaati.
Kon war naa am, war naa defar. Bu ca toppaat mooy ku mel noonu ki nga xam ne day mën a doyloo xasida yi, mbindum sëriñ bi wali sëriñ, war naa doon ko xam pësteefam day àgg ci la muy fas ci sëriñ bi bi ñu yaakaar ñi ñëpp muy Seexul Xadim. Loola bu amee ku dox ci diggante bi, bu ko amul lépp la mu bëgg mën na ko am. Maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu dajeeg sëñ bi ñu waxtaanee ba ñoom ñaar ba mu noppi, ba mu xam ne moom mii la doon seet te gis na ko, da ko ne sëriñ bii ma doon seet moo ko gisutoon te fekk ab barabam fa mu dëkkaale ak boroomam ci barsax, xam ne xabroom daal laa fekk ci kaw suuf, sama pësteef ci moom mën na maa may li mu bëgg.
Macha Allah.
Sëriñ bi ne ko yow kon maa yow ñoo xeetoo, ndax moom nee na moom waxuma xabru ki mu yaakaar, waaye asamaan si ko doon tiim ak suuf si mu daa dox ak biddiw bi daan xool rek, bu ko tiimee moom pësteefam mën na ko àggale.
moo may tiim rek Macha Allah.
Kon tam day aju ni ki am pësteef ci sëriñ bi ba lu bokk ci sëriñ bi lu mu néew néew rek mën na caa jaare.
Mën na caa jaare yi dem fa Bëgg a dem, waaw.
Dem. Waaw, mën naa jaare ca lool, muy lu sëriñ bi bind, baa ku sëriñ bi jur, baa ku sëtu ci moom, baa ku bokk ak moom, baa ku mas a tarbiya, baa ku jóge ci ku mas a tarbiya. Jeexit sëriñ bi ju ne rek pësteefam dana ko may, bu jàppee ci jeexit ja dana mën a am li mu.
Leer na, leer.